Dal leen ak jàmm. Conférence de presse bi nguur gi gonto woon démb, daanaka yéen kaay nu xëyandool ñoom ñëpp moom la ñu xëyee ni ki tey ji. Sud Quotidien fësal ci aw xëtam nataalu premier ministre Amadou Ba, ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome, ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall, ministre forces armées Sidiki Kaba ak ministre bi yore kàddu nguur gi di Abdou Karim Fofana. Journal bi ne ñoom juróom ñi la nguur gi yabaloon ngir ñu leeral gannaaw manifestation yu metti yi xewoon ci réew mekk njombe yi mu jural réew mi. Le Soleil national ne 1 fan jàpp 2 fan ci weeru juin bi ñu weesu la woon, te itam na mbir mi demee, état bi leeral na ko, leeral lépp ba leeral signal Walf TV bi ñu dagg ak la ko waral, ñaawteef yi amoon ci réew mi, liñ fi yàqate, lu tax ba fii tribunal tëj Ousmane Sonko te demul kaso, ba ci Tabaski gi jub si lépp. Le Soleil national nee na nguur gi andi na ciy leeral. Bés bi Le Jour duppee ko équipe de com boo xam ne ilimaani jëwrin yi di Amadou Ba moo ko jiite. Moom premier ministre ne nguur gi jël na bépp matuwaay ngir ñu bañ a salfaañe réew mi, te itam taxaw temm ngir jaamaarloo képp ku ko bëgg a def. Sidiki Kaba di jëwrin gi nu dénk forces armées tontu maître Juan Branco ak képp kuy wax mbiri CPI di Cour pénal international naan dañ fay yóbbu nguurug Sénégal. Ministre bi jàppe ko waxee ndaxa sa kandang te naan CPI, Cour pénal international, du noonee lan fay yóbbee nit, te ñu koy wax defuñu lu dul bëgg a xoqatal ak a tiital suñu takk der yi. Waaye jëwriñ ji ne loolee du jàll. Le Témoin moom moo tuddee Amadou Ba général boo xam ne dafa ànd ak ay ministre am ngir génne joxe seen kàddu ci manifestation yi fi amoon. Ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall ne Ousmane Sonko ba tey ay mbiram yoon na mu cay doxe rek la ci war a doxe, ndax nag ba fii jotunu génn kayit goo xam ne mën naa tax ñu teg ko loxo moom Ousmane Sonko. Enquête yéen kaay ne nguur gi daal wax nañ. Réew mi Quotidien moom li mu gis moo di gaay yi ñoo ngi ci yoonu teg loxo Ousmane Sonko. Walf Quotidien ci kàdduy Ismaïla Madior Fall, Ousmane Sonko mënees na koo attewaat, waaye dafay fekk yoon teg ko loxo. Source aané 2 waxtu la nguur gi jël di ca wax ak leeral fitna yi fi amoon. Antoine Félix Diome ne li leer te wóor moo di vidéo yi jaar ci réseaux sociaux yi jur na coow, ku nekk joxe ca sa xalaat, waaye nag yoon rek moo ko mën a leeral. Amadou Ba ci Le Quotidien, képp ku laale ci fitna yi fi amoon, yoon dina ko diggaaleeg yow. L'As Quotidien, gouvernement bi daal ci offensive dëgg la ñu nekk. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéen kaay ne monte nag dara lu leer waxuñu ko fi, te itam li ñu wax kenn la yayul. Njiitul Gëm Sa Bopp yokku ca ne vidéo yi fi génnoon moom ñépp a ko gisandoo, te itam nguur gi mënta jaar fenn ba wax fi lu wuuteek li askan wi gis. Direct News ne lu ci mën di am daal, nguur gi artu nan ba noppi di leeral. Les Échos ne daanaka nag lépp Ousmane Sonko lañ ko jiiñ. Lii Quotidien ne Amadou Ba ak i ñoñam dañoo décider faire face. Face à face bi ñu doon amal démb, L'Observateur moo sur moo la ko duppee. Yéen kaay groupe Futurs Médias bi boole ci jox kàddu gi ay expert ci wàllum communication. Jean Diatta di docteur en communication ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ne li mu gis moo di nguur guy leeral fitna yu amoon xel ñaar. Mu yokku ca ne communication itam nekkul rekk ay parole, waaye acte yi ngay def itam ca la bokk. Mamadou Sy Albert ci biir yéenekaay bi ne kàdduy nguur gi dafay wane ne mbirum Ousmane Sonko jeexagul, te itam am na luñ cay waajal. Magi Pastef ñoom li ñuy waajal moo di dem yëkkati barricade ya ñu tekk buntu kër Ousmane Sonko. Ci Bés bi Le Jour, magi Pastef yi ne nañu baaree kër Ousmane Sonko du dëgg te du yoon, te itam mbir la moo xam ne dañ ko war a dakkal ci ni mu gënee gaaw. Magi Pastef yi yemuñu foofu, di sàkku ci xalif généraux yi nekk ci réew mi ñu wax ak njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall. Maître Abdoulaye Tine ci Vox Populi ne 2 fan la may nguur gi fi nekk ñu teggi barricade yan teg buntu kër Ousmane Sonko, lu ko mooy dinañ def li leen yoon may. Yoon may na liberté 14 femmes yu bois sacré yi nu jàppoon. L'Observateur ne liberté sous contrôle judiciaire la leen Maham Diallo def gannaaw ba nu lànkee takk bracelet électronique yi. Libération yéene kaay ne 14 femmes yu bois sacré yi, article 80 moo leen di yoot. Article yi yoot waa ji nekk ci L'Observateur narta sedd. Journal bi ne ca Saare Gaayo ga ca Tambacounda la xewe. Benn waay moom la fa yoon jàpp ndax dafa rey jabaram. Cees la jóge, ndax dañ ne ko jabaram da koy njaaloo ak beneen waay bu nekk ca dëkk ba. Tax waa ji topp xaaju guddi dem ca dëkk ba, fekk jabar ji di nelaw, mu yee ko, jamate koy paaka ba mu jaare fa ñàkk bakkanam.
De presse bi premier ministre ak gouvernement bi gonto ni ki démb, Amadou Ba ak i ministre am wax nañ lu bari ci li xew ci réew mi ci fan yi, manifestation yi fi jaar, njëndum arme yi, vidéo yi ci internet bi te jur coow, mbirum Ousmane Sonko ak blocus ga ñu def ca këram boobaak léegi. Yile ponk ba ci sax yeneen, autorités yi joxe nañu ci seen xalaat. Blocus boobu ñu def ca kër Ousmane Sonko, kuréel gi ëmb magi Pastef yi àddu nañu ci ñoom itam ni ki démb, sàkku nag ci kilifa diine yi ci réew mi ñu wax ci balaay lambaya ñaaw. Fileek njeexitalu weeru juin bi, njàng mi dana tàmbali waat ci mboolem université yi ci réew mi. Dogal gi mu ngi tukkee ci ndaje gi doxoon diggante jëwrin gi ngàlloo njàng mu kawe mi, recteur yi ci université yi ba ci njiital conseil d'administration yi.
Tàggat yaram, wax nañ ko, juróomeelu journée qualification CAN 2023, Sénégal Bénin, match bi ëllëg ci samedi gi lay am. Suñu gaynde yi nag tey ci suba dañ fi war a bàyyeekoo utali ko.
Ces armes-là ne doivent pas se trouver là où vous le dites. Là-bas, c'est le haut lieu de la souveraineté du Sénégal.
Ngo kàddu yi maître Sidiki Kaba, ministre des Forces armées, doon tontu kàddu yi maître Moussa Diop mi fi newoon ne présidence de la République dafa jënd ay armes. Menace bi nga xamante ne ñu ngi koy menacé yóbbu ci Cour pénale internationale autorité yu Sénégal. Ñu des ak maître Sidiki Kaba, ministre des Forces armées, moom tamit àdduna ci leena loolu ay waxu ku daanu si saret la, ndaxte maître Sidiki Kaba dafa jàpp ne daal ñi koy wax amuñu capacité ak possibilité yóbbu Sénégal wala boog état bi ci kanamu Cour pénale internationale. Ñu teewlu ko moom maître Sidiki Kaba.
Cour pénale internationale, doo jóg nii di wax ni rek que dinaa def lii, ce n'est pas possible. Ñi ko mën a def mooy état ñi nga xam ne ñoom ñoo ratifié li nga xam ne mooy le statut de la Cour pénale internationale. Sénégal moo njëkk ratifié loolu statut bi. Soo demee La Haye, mooy capitale Pays-Bas, da nga am fierté parce que drapeau yi fa nekk, drapeau Sénégal moo jiitu tous les drapeaux, lu toll 122 drapeau. Loolu dafay wane ne que le Sénégal dès le départ, lu jëm ci démocratie, lu jëm ci justice, lu jëm ci solidarité internationale, lu jëm ci jàmm, Sénégal daf ci yàgg nekk. Ñi nga xam ne ñu ngi leen di accuser ko, ñooñu su ñuy defee seen intervention ko du ñuy respecter, dañuy ñoom ci seen bopp jalgati yoon. Naa leen wax que armée sénégalaise, gendarme sénégalais yi, policiers sénégalais yi, fu ñu mënta dem à travers le monde, musuñ leen épinglé que ñu ngi jalgati la loi internationale. Ñu ngi leen di saluer, ñu ngi rafetlu seen professionnalisme, mais ñuy leeral mbir bi suñu ne réew mi nga xam ne dañuy respecter yoon, état de droit la. État de droit mooy ku jalgati yoon, koo munta doon dinañ la topp. Su fekkente ne defoo dara, ñu bàyyi la. Su fekkente ne def nga dara te juge yi ñoom ci seen xel, ci seen conscience def nga ko, dinañ la condamné.
Maître Sidiki Kaba des ci wàll wi ba léegi ak coow li nga xamante ni tukkee na ci blocus bi ñu def ca kër Ousmane Sonko. Kuréel gi ëmb magi Pastef yi nag àddu nañu ci ñoom itam ni ki démb ci ab ndaje gu ñu seqoon ak taskatu xibaar yi. Ca la ñu jaare sàkku ci kilifa diine yi ci réew mi yëpp ñu àddu ci balaay làmbaaya ñaaw. Mayabe Mbay mooy njiital kuréel googu ëmb magi Pastef yi, kàddoom ci micro Abdourahmane Diallo.
Ñun magi Pastef tenté nañu ñetti yoon ñu dañuy seeti Ousmane Sonko, waxtaan ak moom sur la situation. Suñu demee fekk fa barrage police. Benn tontu la ñu am: nous avons reçu des instructions. Ki joxe instruction boobu, lan la bëgg ak fan la ñu bëgg yóbbu? Parce que xam na ne lii du continuer. À un certain moment, il va falloir qu'on réagisse. Séquestrer Ousmane mu continuer du am. Fam nu bëgg yóbbu nag, mbir mi dafay añ ci nii mbaa mu dañ ci nii. Muñ nañ ko, ça fait 15 jours et ça suffit. Tey jii am nañu xibaar bu ñu force ci wéewu bay ki daan dem di def transaction yi sax pour indi daan dugg bi. Dégg naa arrêté nañ ko depuis démb, mënutul accéder ci kër gi. Jàmm kese la ñu bëgg, te jàmm ji mi ngi commencé ci nu bàyyi jàmbur, may ko jàmm. Sës nañu, ñu ngi ci miiru wis bi, mais kenn duñu ci bopp. Reculer nañu ba sës nañu ba ci mi ñu ci miiru wis bi, kenn duñu ci bopp. Ñun nag ay mag lañu. Sénégal dafa am foo xam bu fa tolloo, dafa am ñu Yàlla may seen kàddu sut kàddu yépp, muy xalif généraux yi. Ku ko ci yëgul woon, yëg nga ko tey. Ku ko ci xamul woon, xam nga ko tey. Magi Pastef nee nañu jël nañu les choses en main. Ñoom nañ ci wax, laajuñu ku nu faral, dañu laaj kese yoon dox li mu war a dox. Ñoom la ñuy ñaan ñu wax ak ki ñu war a waxal. Ku àttuwul di nga àtte.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Fileek njeexitalu weeru juin bi, njàng mi dana tàmbaliwaat ci mboolem université yi ci réew mi. Dogal gi nag mu ngi tukkee ci ndaje gi doxoon na diggante jëwriñ gi ngàlloo njàng mu kawe mi, recteur yu université yi ak njiital conseil d'administration yi. Njàng moomee nag daanaka li ci ëpp en ligne lañ koy def. Bu ñu tabaskee ba noppi, daañu évaluer ba xam la ca tukkee. Chapiteau université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, espace numérique ouvert bu Ziguinchor ak it bu Kër Massar ti nga xamante ne dañu ko yàqoon ci manifester yi, ñu ne léegi ñu tàmbaliwaat dox nu mu waree.
Ndaje gi, Abdou Diouf Diagne, suñu ndaw la ca Rufisque, fekke woon na ko ca jam ñaajo.
Door ak njàng mi ci université yi ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne nemmeekoon nañu ko, pexe yi nag ñuy wéy di ko wut. Recteur yu nekk ci université yi daal di koy wër ak président conseil d'administration yi. Jëwriñ ci nga xam ne moom la ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi nag di xamle ne li nga xam ne nag mooy jumtuwaayu xarala yi fa leen fas yéene jaare ngir daal di jàngal ndongo yi. Njàng moomu nag dina daal di door ci université yépp daataa weer wi di dee, bu ñu sukkandikoo ci Moussa Baldé.
Loolu defe naa mooy en tout cas déjà victoire la pour que université bi mu reprendre. Li ñu wax tey mooy d'accord nañ ci seen décision yooyu yi ñu jël. Léegi dañuy xool nag fii bu Tabaski ñëwaatee, mise en œuvre bi, maanaam doxalin bi, ñu xool est-ce que dafa am liñ ci war a maanaam saafara, dafa am li ñu leen ci war a gunge. Loolu dinañ ko xool bu Tabaski passé.
Chapiteau bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar bi nga xam ne dañu koo taaloon ak espace numérique ouvert bu Ziguinchor ak bu Kër Massar bi nga xam ne dañu ko tojote woon, ñoom ñëpp nag dinañu ko mën a jëfandikoo lu yàggatul dara.
Joxe naa ndigal aussi direction des constructions ci lu gaaw ñu xool nan la ñuy tabaxaatee chapiteau bi, maanaam dañuy lancer marché rapidement pour ñu xool nan la ñuy tabaxaatee chapiteau bi. Xëy na sax ñu tabax bu gën a mag, gën a baax. Yàlla dafa def ne Kër Massar ak Ziguinchor, maanaam ENO yi location la woon. Léegi nag ENO yi ñu doon tabax foofu pare nañ daanaka. La ñu wax nag léegi nañu gaaw équiper ko en tout cas pour étudiants yi mën a duggaat ci ENO yu bees yooyu.
Lu ñu mel tamit la ñu fas yéene amal ci UFR bi nga xam ne moo yor wàllu médecine te nekk ci université bu Ziguinchor. Dinañu leen baaxe ay jumtuwaay ngir ñu mën a amal seenum njàng na mu waree. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, directeur général bu impôt et domaine, moom nag àdduna ci grève 2 fan bi nga xamante ni ay yenn ci ay liggéeykatam ñoo ci soobu ni ki démb. Grève boobu ni ki tey sax lay jeex. Abdoulaye Diagne ci ab bataaxal bu mu ñu yónnee nee na daal mbetteel la am ndax kenn saisir ko ci plateforme revendicative bi nga xamante ne tax na liggéeykat yooyu dem ci grève, ndaxte nee na daal naka jekk dafa mës a wone disponibilité ngir waxtaan ak syndicat yi. Nee na sax ci li ëpp ci seeni yitte daal jël nañu ko en charge ba ñu ngi koy doxal ci jamono ji. Nee na nag rafet na njort ne daal fii rek ci kanam mbir mi dana gën a neex ci ñoom liggéeykat yi, ndaxte am na chantier yu bëri nga xamante ni daal tàmbali na ko jëmee ci liggéeykat bi ki fi liggéeykat yooya. Keneen koo xamante ne nekkoon na fi ministre de l'élevage mu ngi sàkku ci mboolem acteurs yi sax géewum politique bi ñu dakkal manifestation yi mën a permettre sàmm si ñu andi seeni jur daal di profité ci Tabaski bi, rawatina fii ci Ndakaaru, ndax Tabaski daal di période boo xamante ne éleveurs yi daanaka ci lu ëpp ci ñoom ci la ñuy jaaree mën jaay seen xar, rawatina te mu gis ne manifestation yi fi jaar tax na ba ñoom ñëpp tiit, kenn ñemeewul indi sa xar, rawatina fii ci Ndakaaru. Marché d'intérêt national ga nekk ca Diamniadio ànd ak yenn ci ay programme nag jamono ji taxaw na ngir tag Tabaski bi daal mu am ci ay xar, am point de vente boo xamante ni daal dana jaar ci yoon. Loole lañ jiit la xamle, nee na ci point de vente boobule.
Suñu gaynde yi war nañu fi bawoo tey jii si suba gi daal di wutalu Cotonou. Cotonou nag moo di capitale bu Bénin. Ñoom samedi incha Allah danañ daal di soobu seen jongante seen diggante ak Bénin googule ci bu 19h jotee ci heure Ndakaaru. Loolu nag bokk ci cinquième journée qualification Coupe d'Afrique des Nations 2023 ci Côte d'Ivoire, ñu nar kaa amal ci janvier 2024. Jàppale nag Sénégal moom daal na qualifié ba pare, waaye gile jongante seen digg ak Bénin, kii di Elimane Ndiaye ba ñu dooree regroupement beeg boobu léegi kenn gisu ko. Nee nañ nag raison familiale moom moo ko daal di téye. Moussa Niakhaté moom mi nga xamante ne dooroon na regroupement bi fii nii ci Ndakaaru laata muy delluwaat ci Angleterre ngir ay mbirum kayit yi nga xam ne ko waroon lijjanti ak équipe am, moom dana daal di kon bokk fekk équipe bi foofu la ci Benin ci Cotonou. Pape Matar Sarr ak kii di Fodé Ballo-Touré, ñoom gile jongante duñu ko daal di fekkee ndax gaañu gaañu bi nga xamante ne amee nañ ko. Waa Benin ñu leen di tuddee les Guépards, moo di seen tur bu bees. Ñoom nag seen mbébét bokk na ci fexe ba mën a teew ci Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023. Seen jongante seen diggante ak Sénégal nag fi mu toll nii daanaka moom la ñuy waxtaanee foofu, ba tax na sax nguur gi dogal gi mu jël moo di match bi danañ ko daal di teewe te kenn du fay. Ñu ànd seeg suñu naataango gi di René Soglo, di ab journaliste rajo ca Fraternité FM, ci micro yi suba ño.
Le sélectionneur des Guépards Gernot Rohr a dévoilé.
Sélectionneur bi di Gernot Rohr daal dina génne liste bu 25 joueur. Ci ñooñu am na ci ay cadre yu mel ni Steve Mounié ak capitaine bi di Stéphane Sessegnon. Waaye li nga xam ne moom mooy surprise bi mooy li mu woo ñeenti joueur yu bees ak juróom-ñaari joueurs yi nga xam ne mën nañ wax ni sax amuñu 21 at. Match bi nag ñu ngi koy waajal bu baax a baax ak séance d'entraînement bi nga xam ne dañ koy ubbil journaliste yi vendredi, maanaam veille match bi. Supporters yi ñoom it am nañu taxawaay bu am solo ci entraînement yi, di ñaax équipe bi ngir mu mën a am victoire. Fi mu ne nii nag, waa Bénin victoire lañu daal di soxla, donte sax équipe bu mag la ñuy dajal, ndax Sénégal kenn naa tablewul ni équipe bu mag la. Donte sax jamono ji nii qualifié nañu, waaye ba léegi Béninois yi bàyyi nañ leen xel bu baax a baax. Waaye bu ñu bëggee bokk ci Coupe d'Afrique bu Côte d'Ivoire bi, Béninois yi faw ñu góorgóorlu.
Ils doivent se battre s'ils veulent être de la partie en Côte d'Ivoire.
Mi ngi noonu, Bénin Sénégal kon bokk ëllëg di samedi ci bu 19h jotee ci heure Ndakaaru. Suñu gaynde yi nag, gannaaw bu ñu yegsee tey jii ci suba gi foofule ci Cotonou, danañ amal ab séance d'entraînement foofule ci stade Mathieu Kérékou laata conférence de presse d'avant match bi nga xamante ne dañ ko daal di amal ci njiitalu Aliou Cissé ak itam capitaine am di Kalidou Koulibaly. Bu loolu weesoo, Barthélemy, ñu daal di waxtaanee di Ligue des Nations ci Europe. Affiche finale bi xam nañ ko ni ki démb, diggante Espagne lay daal di doon ak Croatie. Espagne moom dafa daal di éliminer ñi nga xamante ni ñoo di waa Italie gannaaw lii di demi-finale, 2 bal ci 1. Espagne a njëkk a dugal seen bit, kooko dugal nag moo di Yeremy Pino ba match amee 4 minutes. Italie daal di égaliser si juróom-benneelu minute bi ab penalty kak transformé moo di Ciro Immobile. Joselu moom mi nga xamante ni dafa daal di kon boo ko jógee ci bande remplaçant daal di dugg ci njeexital di jongante gi 88e minute exactement si la jot a dugal ñaareelu butu Espagne, permettre kon bokk dëkkam mujj qualifié final. Seen dikk ak Croatie danañ ko daal di amal niki dimanche incha Allah ci bu 18h45 jotee ci heure Ndakaaru. Bu loolu weesoo, Barth, ñu daal di waxtaane wàllu basketballu jigéen ñi ak afro basket bu ñu nar a amal ci Rwanda. Foofu nag le 28 juillet lañ koy daal di amal. Boobu ak léegi nag gaynde yu Sénégal ñu ngay tàggatu fii nii ci stadium Marius Ndiaye, gannaaw ba Moustapha Gueye di seen entraîneur daal di tabb liste 19 joueurs yi nga xam te ne daf leen daal di présélectionné. Ki nga xamante nag moo di Yacine Diop moom bokk na ci, waaye gannaaw ba ñu ko jëlee coow li bëri woon na, ndax am na ñu jàpp ni warut a mën a bokk ci équipe bi, ndax daanaka diir ngi nii amul équipe bi nga xamante ni daal fa lay yëngatu. Waaye moom la mu xam ne li moo di bu ñu demee ba woo ko, c'est parce que am nañu yaakaar ci moom, ba tax na moom dana def kéem kàttanam ngir fexe ba bokk ci 12 yi nga xamante ni Moustapha Gueye dana leen daal di kon bokk jël ngir ñu daal di kon bokk teewal Sénégal ci kooku Afrobasket. Ñu déglu ko Yacine Diop ci micro yu Suba Diong.
Tooguma 2 ans basketuma, année bii rek laa joué wul. Dama def step back parce que dama amoon ay affaires yu ma bëggoon lijjanti te bëgguma woon xaar ba bàyyi basket soo ko commencé. Donc il fallait que ma pause benn année, lijjanti li may lijjanti ba pare, après pour mën a ñëwaat si dans le parquet. Loolu après afro basket bi la woon bi ma demee sama club, parce que mayu ñu ma repos. Dama ñëw dimanche, après dellu lundi, ñu commencé ma entraînement matin soir, 10 entraînements, match avant repos. Donc je pouvais pas tenir loolu parce que su ma am naa expérience, gaañu naa ñaari yoon, def naa ñaari opération au genou, ak expérience ma xam ne lii su ma continuer si blessure la jëm. Après je préfère arrêter, ma retirer, ñëw Sénégal noppalu benn un mois, janvier bi si des, janvier ba avril. Après dama ko dem jouer Espagne. Man loolu duma si commentaire parce que at the end of the day coach bi mooy def listam, moom mooy convoqué. Donc man ci loolu laay focus. Bu ñu ma woo, coach bi moo ma woo, wóolu ma, boole ma ci liste bi. Now c'est à moi de prouver que ne ba tey am naa sama talent, ba tey maa ngi physiquement, je suis prête à rejouer pour une Afrobasket. Donc je pense que loolu rek la, mais le commentaire li nit ñi di wax, man ça me regarde pas franchement.
Waa kay, mi ngi noonu kon bokk focus.
Focus Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
ci Afrobasket bi.
Gannaaw ba 25 simili bootoo ci 8 waxtu, ñu xuus ci xibaar yi, dalal Anna Rocha ci xibaar yi aada yi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Commission nationale.